Gis nañu un an yi ba mu matee, soulevé waat na fi débat bi ginnaaw sorti Sonko, Adji Sarr. Waaye bu ci mujjantal, ñu ngi ñuy tuddal convocation wu kii di Ndeye Khady Ndiaye, moom mi moom salon bi, niki suba ñu war koo déglu. Ndax mënees nañoo jàpp que ni dossier bi dina tàmbalee yëngatu ci ginnaaw première convocation bi?
Waaw, normalement dossier bi daa war a yëngu. Parce que nag bu nu waxante suñu dëgg, xaw naa yàgg nag. Évidemment, bon, ñi ngi wax ne way doyen du juge bi fi nekkoon, li mu faatu woon moo tax mu yëf yi yeex. Waaye surtout benn. Y a personne n'est indispensable quand même. C'est-à-dire bu fekkente ne daf faatu, jàpp naa ne bu ñu toogee benn délai bu normal, waroon nañoo nommer bu yàgg un doyen du juge, parce que nag loolu jàpp naa ne moo gën ndax ke waaye dafa yàgg, dafa yàgg.
Toog nañ fi lu ëpp 7 weer ba 9 weer yoo xam.
Maintenant nag, puisque ki nekk doyen du juge commencé na liggéeyam, man li may ñaan Yàlla rek mooy mu yëf yi gaaw, su ko defee ñu xam lan la, parce que damaa gëm ne ñi ñu jiiñ viol wala ay complicité de viol ak ki jiiñee viol ak ñun waa Sénégal, suñuy intérêt la ñu xam lan moo xew. Waaw, jàpp naa loolu moom defe naa ne mooy li ne kët ne jon daal. Et puis moi j'encourage que ñu lu mu gën a gaaw ñu gën a, parce que normalement en moins de 5 mois problème bi war na mën a féete boor quoi.
Yaakaar nga ni procès bu ni mel dinañ ko tenir?
Waaye procès bi kay dañ ko tenir incha Allah. Ah, safu la, xam nga procès pour ñu tenir ko moom ci yu bari la dépendre. Xam nga doyen des juges mo li ñu moom day def instruction. Day laaj, bu laajee ba dajale, su fekkee jàpp moom bu jàppee ne dañoo war a dem procès, mu jox ko un tribunal, tribunal mooy atte. Mais doyen des juges moom du atte, day def instruction rek, gëstu lan ki jiiñ, li mu jiiñee lan moo ciy dëgg ak nangam. Bu noppee nag jox ko tribunal, tribunal booba nag mooy atte. Li ma ñaan nag mooy maanaam yëpp yi rek na leer, maanaam nañ xam lan moo xew, ndax ki viol, ki ne dañ maa viol, ndax wax na dëgg, kii ñu jiiñ viol ndax moo ko def wala def ko. Je crois que loolu c'est moom mi ñu jiiñ am na njëriñ, am na dafa war a bëgg mu leer, kii ko jiiñ aussi daa war a bëgg mu leer. Ma jàppe ne Sénégalais yi seen bopp aussi jàpp war nañoo bëgg mu leer, parce que mbir moomu dafa am conséquence yu bëree bëri, dem ba ay nit faatu ci, alal ju bëri yàqu ci. Je crois que war naa leer quoi.
Surtout mais moom dañ buñ ko dégloo, moom mi nga xamante ni moo di Ousmane Sonko tey joxul bopp justice bu Sénégal, ndax jàpp na ni Maham Diallo mii sax mën a ñëw ca àtte ba warul bokk ci ñu koy àtte, parce que déjà dafa waroon jël position te da.
D'abord Maam Diallo du atte, du atte, du atte, du kuy atte. Kii atte ak seguñ ci. Pour le moment instruction lay def, moom du atte. Te nag du bu ko neexee nag, bu ko neexee mu récuser ko, ah, que yoon may na ko mu ne man je récuse le doyen des juges, bu ko neexee.
Nekk na ci droit.
Ah, ça c'est son droit le plus absolu, ndax dañ ko ci fekk wala duñ ko fekk, kooku c'est son droit le plus absolu. Waaye jàpp naa nag du moom mooy wutal boppam un juge d'instruction.
Du moment où mu jàpp ni ñoom duñu nar a tëddee ñaaxaanaay ci li nga xamante ni moom moo di àtte bi.
Non, atte bi ak seguñ ci. Pour le moment ci niveau d'instruction la toll. Bu ñu atte, bu defee instruction ba pare, bu ñu tribunal mooy atte, mais atte bi Mamadou Diallo, maam kii doyen du juge du atte.
Gis nañ ko ba muy tontu.
Loolu aussi nañ koy wax nit ñi, parce que Sénégal yi foog ñu xam ni justice di doxee. Doyen du juge du atte, day def instruction, day gëstu mbir mi, plainte bi lay xool ndax li ñuy wax dëgg la wala du dëgg. Su noppee, bu jàppee ne lii war naa mën a war nañu atte, mu jox ko tribunal, tribunal atte.
Ci biir caytu boobu rek moom jàpp na ni mën nañ ko faa gën a.
Ah,
Ci biir caytu boobu noonu rek moom jàpp na ni mën nañ ko faa taqal, parce que wax na Bassirou
mais kooku li doyen du juge li muy caytu sa nata kooku tribunal bi sax bu ñëwee, bu ko neexee mu teg ko fële.
Gueye déjà wax na ni moom dafa indi ay vidéo yoo xam te ni da koo dugal ci biir.
Non, Bassirou Gueye moom vraiment bokkatul. Gis nga juge d'instruction bu ñu ko xasee saisir, li ci des yëpp.
Mais loolu yëpp ci justice la ko boole.
Non, soxna si, yow tamit xam nga man daa bëgg Sénégalais yi ñuy waxal wala boog yow sa bopp nga xam justice nu muy doxee. Procureur dafa am liggéey fa ab liggéeyam di yem. Su fa doyen des juges am foo xam ne fa la liggéeyam yem, ak ñi atte fa seen liggéey yem. C'est-à-dire ñoom ñëpp bokkuñu. Le procureur du atte, le doyen des juges du atte. Atte tribunal moo koy atte. Tribunal boobu taxawagut, parce que pour mu taxaw il faut que instruction bi jàll. Il faut ñu déglu Khady Ndiaye, déglu Ousmane Sonko, déglu peut-être Adji Sarr ak ñeneen ñi nga xam ne tudd nañ leen ci. Su paree nag la bu laajee mu dem tribunal, mu dem tribunal. Bu dee tribunal nag moom doyen des juges du atte.
Gis nañ même ñi nga xamante ni ñoo di M2D génnoon nañu ñoom tam ngir laajte justice ñu def ko également ci 14 nit yi nga xamante ni faatu nañ ci. Def nañ ci ay sortie ba wane ni ñoom dinañ def seen taxawaay ngir exiger lu ni mel am, parce que am na anguille sous roche.
Xam nga M2D mooy li ñuy wax dëmm rey la jaale la.
Ah.
Man de néew ma du ma ne mukk Ousmane Sonko moo violé Adji Sarr, loolu moom sama xel xalaatu wax ko. Waaye ña dee, Ousmane Sonko moo leen rey.
Ah président, loolu accusation yu doy waar la de.
La ci yàqu moo ko yàq. Déedéet, ndax xamal tax moom dañ ko jiiñ viol, mu ne dañ maa complot, maanaam dañ ma tëkk, dañ ma tegal ndëgg sërëx, dañ ma piégé.
Waaw.
Xam nga complot mooy lan? Mooy loo xam ne dañ ko programmé secrètement pour daane la.
Ousmane Sonko ba muy jógee këram di dem ca salon de beauté ba, moo ci sagoom la ko def. Àndut ak chauffeur, àndut ak garde corps, te foo ko gis mi ngi ànd ak garde corps. Mu dem foo xam ne ay xale yu jigéen ñoo koy bës bañ jiñ ko fa viol. Su doon gor du ne dañ maa comploté. Day dem tribunal jàkkaarloog ñi ko jiiñ viol. Bëgg dem ministre de l'intérieur bu France. Am na jigéen ju ko jiiñ viol. Juge bi da ko woo pendant 10 heures mu toog ci bureau, ñëwul dañ maa complot. Kon moom daa fekk loo xam ne affaire privé la, mu def ko affaire politique. Woon nit ñi ne kaay leen génn parce que dañ maa bëgg du ma bokk ci élection yi, te du dëgg ba mbooloo faatu. Moo tax man la ku ca dee moo la rey, la ci yàqu moo ko yàq. Kon M2D bu fekkee ñoom dañuy wax ne justice am, nañ ko tàmbali seen bopp d'abord.
Mais bu ñu xoolee tey affaire yi ni mu déroulé également, gisoon nañ force de l'ordre yi jamono jooju ci terrain bi, yenn ci ay ndaw yu faatu sax jàpp nañ ni sox yu
Dama ne force de l'ordre yi bu ñu génnee ci mbedd mi, c'est que ay nit daa génne ci ka leen génne, ka génne nit ñi ci mbedd mi ci lu dul dëgg, ña dee moo leen rey.
Moom de nee na wootewul mortal combat pour
Ah moo ko wax. Déet, defal ndànk, demal nga dégluwaat seen médiathèque bu Seneweb, da nga dégg mu appelé un mortel combat parce que nee na Macky Sall daf ko bëgg a fexe ba du bokk ci élection yi. Woon ñi nit ñi wàcc ci mbedd mi, mais wàcc leen ci mbedd mi pour aar ma 14 faatu, ña dee moo leen rey, la yàqu moo ko yàq. Leneen lu la yàqu loolu lii waxu dëgg.
Complot bi, bu ñu xoolee ca la mu waxoon ak na mu yeexee.
Daf ne, xam nga, daf ne moom daf ne Macky Sall, Antoine Diome ak sëñ Bassirou Guèye ñoo ko complot, mais c'est un complot d'état la wax. Contre sa personne. Waxul dëgg.
Ba tudd na ci général Moussa Fall.
Waxul dëgg. La mu wax du dëgg. Léegi rek doo général Moussa Fall, parce que bu jëkk ñett nit la waxoon: Macky Sall, Antoine Diome, Bassirou Guèye, muy le ministre de l'intérieur, le procureur ak le président de la République. Waxul dëgg. Il a privatisé une affaire, il a politisé une affaire privée. Parce que nag fa mu demoon bañ jiñ ko fa viol, moo fa yóbbu boppam, kenn yóbbuwu ko fa. Keneen ku la wax lu dul lii day wax lu ko neex. Ku gëm lu dul lii da ngaa gëm lu la neex. Waaye li ma la wax moom kenn mënu koo dindi.
Mais bu ñu xoolee taxawaay justice tamit, ndax mënuñ moom du am tuuti raison.
Nan la taxawaay justice taxaw?
Ak dossier bi nu mu yeexee.
Ah mais déglu li ma la, c'est-à-dire que xam nga yeex gi.
Atte guñ ko.
Xaaral ma wax la, yeex gi ñaari mbir li ko Li gën a tax mu yeex, pour man du responsabilité justice.
Nee na moom def na ay càkkutéef.
Parce que nag quand même nommer un doyen des juges du affaire justice mooy nommer doyen des juges. C'est le président de la République qui nomme le doyen des juges. Malheureusement bis bi fa nekkoon faatoo, au lieu bi mu toogee diir bu yem ñu nommé keneen, pour man loolu moo indil yéexaay bi. Maintenant nag pour le moment liggéey bi tàmbali na. Ah, li may ñaan Yàlla mooy justice dem ba jeex, ñu leeral mbir mi. Sénégalais yi xam ndax Ousmane daa viol wala violé wut. Adji Sarr dañ ko violé wala violé wut. Wala violé wuñ ko. C'est loolu Sénégal dañ ko soxlaa xam.
Mais kàddu yu mu jël jëmlee ko ci justice tey bu Sénégal, notamment ba UMS sax génn di ci indi ay tontu, ñoom itam ndax waroon nanoo am boobu taxawaay?
Man li ma jàpp mooy bi mu waxee, UMS waru ko woon tontu. Benno Bokk Yaakaar waru ko woon tontu. Parce que waxut ak Benno Bokk, waxut ak Benno, waxul ak UMS. Xam kan ma ko woon tontu? Le doyen des juges.
Doyen.
Xam nga dañ koo placé sous contrôle judiciaire. Mu ne toog na 2 weer yu mu demut. Mu ne dootu dem. Gis nga altine bii weesu. Bii weesu, waxuma tey de.
Bii weesu nii.
Ba bët setee, doyen des juges daf ko war a yónnee convocation ne ko kaay wuyu ma. Su ñëwee mu dindi contrôle judiciaire bi, def ko mandat de dépôt. Waru woon fanaan këram altine. Dans un pays normal, c'est comme ça que la
Kon kay est-ce que du justice bi tamit li ñu koy jiiñ du moom tamit? Ku toog 2 mois signé woo, waxuñu la ca dara, yaa ngi dox say soxla.
Moo tax ma ne la Moo tax ma ne la c'est pas Benno warut a tontu, UMS warut a tontu. Ki waroon tontu mooy le doyen des juges. Gis nga li Sonko wax, boo ko waxoon yow sa kër doo fanaan ay asumbenn. Boo ko waxoon. Kébé bu ko waxoon du fanaan këram. Man mi bu ma ko waxoon du ma fanaan sama kër.
Kon lii nu ñu ko mën a jàngatee kon?
Mais moo du yoon, c'est-à-dire moom le altine bële waru woon a fanaan këram, Rebeuss la waroon na fanaan, parce que li mu def, il n'a pas attaqué des magistrats, il a attaqué le pouvoir judiciaire. Maintenant nag su fekkee dañoo bëgg Sénégal, maanaam ku bari ku yor mbooloo moo xam ne dañuy ay taalkatu kër, loo mën a def mu jig la, waaye nag ku néew doole ñu jàpp la. Bu ñu defee loolu, foofu la Sénégal di mabbe.
Da nga mën a jàpp ne dañ ko ragal.
Xaw ma ci, du ma xam loolu noonu. Xam nga du ma tuddee ragal, man ñàkk gee def rek laay ñaawlu. Le lundi waru woon a fanaan këram, parce que ginnaaw nee na daawuma dem te dootuma dem. Doyen di daf ko waroon a yónnee convocation mu ñëw, bu bañee mu def ko mandat d'amener, ñu jox ko ay policiers yu doy wala gendarme, ñu dem jëlee ko fu ma nekk, mu ñëw wuy si ko, mu def ko mandat dépôt, dugal ko Rebeuss. Loolu la waroon def.
Moom jàpp na ni justice bi tëddeewu ci njaaxaanaay, d'autant du moment où Adji Sarr génn na wax ci lu jëm ci dossier bi.
Ils n'ont pas les mêmes responsabilités.
Kenn daanu ko.
Ils n'ont pas les mêmes problèmes.